Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma benn pan ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru juillet ci atum 2022. Benn pan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inni asaluka al muaafata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ngën ji bisi àdduna mooy bisi fukk ya, maanaam 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadis bi Albasaari ak Ibnu Xabbaan ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu ayaami dunya ayaamul ASR. Rawaahul Bazaari wa Ibnu Xabbaan. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 30 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 38 simili, timis 7 waxtu wu tegal 39 simili, gee 8 waxtu wu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di soo 7 waxtu wu tegal 35 simili yu toftal 40 saa ak ñeent. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.